8 waxtu ci guddi, li ko teree siiw mooy 5 minute wala boog 19 heures 55 minutes. Ñu ngi fii ci arène nationale, journée Fallou Ndiaye, Ndiaye production. Arbitre bi consulté na ay siisam, arbitre bi soufflé na. 18 heures 5 wala boog 19 heures 55 minutes, 7 waxtu ci guddi dem na ba teg 55 minutes fii ci arène nationale, journée Fallou Ndiaye, Ndiaye production. Ñaari mbër yaa ngi lewtoo. Bébé Bismi moom ngeen jàkkaar lool, mu ngem boo ngem bu ñuul bi, jiital tànku càmmoñ. Waaw, te bu amee 5 dañu koy disqualifié. Baaxul. Teel na. Teel na, teel na. Trois avertissement te lamb ji demagul fenn. Bu amee 5 dañu koy disqualifié, jox ko défaite, te loolu baaxul. Mais nag mu ngi ko topp ndeysaan ci saaku yi, mu ngi ko topp ci saaku yi moom Papa Boy Djiné. Taf na ko ci saaku yi ndeysaan. Papa Boy Djiné à gauche, Bébé Bismi à droite. Dóor na ko crochet go droite waaye dalul. Dóor na ko crochet, génn na saaku yi. La ilaha illallah. Waaw. Non, kii moo génn, Bébé Bismi moo génn. Waaw, day am deux avertissement. Non, moo amoon un, moo amoon benn. Papa Boy Djiné moo amoon trois. Waaw, léegi Papa trois la am, Bébé Bismi. Waaw, yemle nañu, dañu yemle 3-3. 3-3. Fatim, attention avertissement, attention Fatim. Dama ragal mu jeexee ci avertissement. Looloo jara laaj, loolu moo jara laaj, Fatim.
Tey moom dafa indiwul bëre.
Looloo jara laaj, indiwul bëre, indiwul xeex, indiwul bëre, indiwul xeex. Ndeysaan, Papa Boy Djiné ak Bébé Bismi. Sànq attaqué na ko ñaari yoon, mu daw gën saaku yi. Kenn ku ne am na trois avertissement. Am na lu ñu ko jox ndeysaan, sel mun a ñëwaat moom moo Bébé Bismi. Trois avertissement. Waaw, 8 wala boog 20 heures moins 2 minutes fii ci arène nationale, tournée as Fallou Ndiaye, Baol production. Mbokki téléspectateurs yi bay xel ITV, Cheikh Diop moom laa àndal ci cadrage bi, borom Njaaxar. Cheikh Diop borom Sowal moo nekk ci cadrage bi ndeysaan. Ñaari mbër yaa ngi lewtoo. Bébé Bismi moo leen féete ndeyjoor, Papa Boy Djiné moo leen féete càmmoñ, jiital tànku càmmoñ. Daw nañu jàppante, Bébé Bismi jël na ko, jël na ko, daw nañu jàppante ndeysaan, door na ko. Waaye Papa Boy Djiné li muy bëre tegu ko fena. Papa Boy Djiné li muy bëre tegu ko fena. Waaw, Bébé Bismi daan na ko. Nañu xaar arbitre bi, nañu xaar arbitre bi, nañu xaar arbitre bi. Waaw, Papa Boy Djiné, Bébé Bismi daan na ko.
Daan na ko.
Joxu ko cër.
Mais Papa teg na bëreem ci yoon.
Teg na ko ci yoon, mais mu jëntal bi joxu ko cër, Fatim.
Joxu ko cër.
Joxu ko cër.
Dëgg la.
Parce que doo xeex di jóg.
Dëgg la.
Ba noppi di laaw.
Di laaw.
Da ngay ubbil adversaire bi.
Dëgg la.
Da koy may opportunité boo xamante ni ci sa kaw.
Dëgg la.
Lu mu ci am daf lay exploité.
Dëgg la, Mamadi.
Joxu ko cër fee bi.
Joxu ko.
Am na ndam ndeysaan. Bébé Bismi daan na Papa Boy Djiné finalement. Finalement Bébé Bismi daan na Papa Boy Djiné.